Ñu def noonu, maa ngi nii ci yoon bi de. Ça va? Waaw, baax na, baax na, waaw, baax na, waaw, dégg naa la kay, dégg naa la.
Xale bi yow.
Gis ko moo tax kay man booba léegi ma palanke bu.
Xam nga man damaa njool dèjà te booy bi dafa njool.
Ah, man de damaa gàtt, mais xale bi saa
yi récupéré booy bi ndànk, après ñëw gérer.
Yow daal lu baax rek pour yow.
Booy Saint-Valentin baa ngi ñëw, xool.
Ajee njool bi.
Ma la seetee damay rus wóor na Yàlla, Yàlla xam na ko. Waaw, baax na, man maa ngi ci yoon bi di dem. Waaw. Ah ok, macha Allah, damay ñaan kay moom loolu moom Yàlla na fa ñu jot rek, Yàlla na fa jot daal, man daal loolu rek laay ñaan. Waaw. Aïssatou wax na ko, wax na ko.
Soxna si, soxna si.
Waa kay Pape, waaw kay, merci. Am naa ko ma jéggal sax, am naa ko ma jéggil, am naa ko ma jéggil kay. Merci beaucoup, ñu def noonu. Waaw, sëñ bi.
Ah.
Ku ma jéggil de laa bëggoon.
Lan?
Ku ma jéggil tali bi. Sëñ bi.
Ah.
Ku ma jéggil tali bi laa bëggoon.
Ah, bëgg a jéggi.
Waaw.
Daa ma jéggil la.
Ku ma jéggil, waaw, jërëjëf waay. Waaw.
Yaakaar di nga yàq sama Saint-Valentin.
Waaw.
Sama Saint-Valentin doo ko yàqee noonu. Ay booy dëkk de silmaxa la gain.
Da nga foog ne seen yi bëgguñu seen bopp yow. Ah, silmaxa yi ñoo fi gën a bëgg seen bopp daal yow.